Salaamaaleykum. Njiitu réew bu Sénégal, président de la République, ginnaaw bi ñu ko voté ci Assemblée nationale, daal di modifier li nga xam ne moo di article 319 bu code pénal, tënku ci gën a diisal daan yi ñuy teg ci jëfu góor jigéen ak lesbienne. Njiitu réew mi mujj na ko promulgué ni ki démb, muy décision bu am solo lool ci mën a jubbantiwaat jikko yi ci Sénégal. Leeral yaak Jibril Ñaan.
Lii ñu doon xaar am na, muy loi buy taral daan bii ñu duppee mbirum borom ñaari tur yi, muy acte contre nature. Loi bi nga xamee ne dañu ko adopté woon ci 11 ci weeru mars ca pencum ndaw réew ma, mu war a indi ay coppikute ci article 319 bu code pénal. Yëfi ñu gën koo taral. Képp koo xam ne jàpp nan la ngay jëf jëfu borom ñaari tur yi le, wala ngay tëdd ak mala, wala sax nit ku génn àdduna yi la, yëf ñu daal di koy taral, nga war a tëdd ci lu toll 5 jàpp ba 10 atu kaso yoo xam ne da nga koy tëdd, war a fay itam ab amende bu toll ci 2 ba 10 million. Askan wi yëpp doon xaarandi ñu promulgué loi bi. Loi bu ni mel am na, waaye loi bi itam di firndeel ni lu ni mel du yàq dara ci loi ak viol bi le. Yëf yi gën a leer kon ci bopp nit ñi. Képp koo xam ne yaa ngi jëfe borom yëfi ñaari tur yi, danoon daan daan yu metti, rawatina nag nga di ko def ci ak mineur, mooy xale ba xamagul dara. Ci cas bu ni mel moom, juge bi amatul droit delluwaat ci ginnaaw wala sax muy accordé sursis wala muy wàññi benn yoon daan bi le. Li ko yoon sant mooy mu wax peine maximum bi. Kenn itam ci daan bi doo tëdd li ñu duppee lu weesu seuil minimal, maanaam fi nu ko fixé te muy 5 at ci képp koo xam ne jàpp nañ la ci daan bile. Lii di wane ni législateurs yi am nañ ci ak taxawaay bu yees. Leneen li ci gën a yees nag mooy mbirum apologie. Képp koo xam ne yaa ngi jàppal tànk wala sax ngay doonal mbirum borom ñaari tur yi, yoon dal na sa kaw. Moo xam nga def ko ci xare jumtukaay yu bees yi la, moo xam télé, rajo wala internet wala lum ci mënti doon, moo xam itam mu nekk loo xam ne da nga ko bind ak discours gooy wax wala nga fësal ko ci wàllum image, muy yëre yi ngeen di sol wala lu mu mën a doon te muy mandargaal mbirum LGBT, moo xam itam mu nekk geste wala lépp loo xam ni mën nañ ko jàllale te muy toq ci nopp doomu aadama wala ci ak gëtu nit. Lii ku ko ci def, yoon dana dal sa kaw. Kenn du fi dooneel borom ñaari tur yi. Kilifa yu yees ak ñi nga xamee ni ñoom ñoo nekk ca pencum ndaw réew indi ak réforme buy tontu wala sax di fësal mbëbëtu askan wi le nga xam ni dañu mas di yar ci kersa ak i tamit ay valeur yoo xam ne maami ñoo ne ko fa bàyyi la gën a dooleel arsenal juridique bi ci lu aar askan wi di ak firnde gu am solo. Bataaxal bi leer nañ ñi njiiti moom seenu ko yéene mooy ñu fexe ba ordre moral, maanaam lépp loo xam ne askan wi ba bët na ko ci sàmmonte suñuy valeur ak i tamit mbaax fi nu toll nii. Ñoom sax ña nga koy wax askan wi su tëddee na nelaw ba yandoor.
Muy jéego bu am solo boo xam ni gouvernement bu Sénégal def na ko ci xeex ak ngóor jigéen ak wàllu jigéen yi nobante, muy lesbienne. Li ci gën a yokkuwaat mooy bu fekkee da nga violé xale bu góor, ñaari daan mooy tegu ci sa kaw. Viol bi atte boppam la, sàkku góor gi itam atte boppam la. Loolee doon lu ñu bëri rafetlu, boole ci itam nekk ci télé yi di woddooy becco di fecc ka di këfalu, yooyu yëpp day dakk ndax da ngay promouvoir ak ngóor jigéen. Loolu nag itam kon waa CNRM am nañ ci taxawaay bu am am solo boo xam ni war nañ ko cee taxawee ngir xool télé yi ak site internet net yi ak jëf-jëfu maata yi nga xam ni seen i jubluwaay, seen i pexe du tus lu dul promouvoir ak ngóor jigéen. Ba tey ci wàllu xibaar, ñu wax ci boobule promulgation. Ñi nga xam ni ñoo di waa Sàmm Jikko Yi dañ ko rafetlu lool bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi imam Ababacar Sylla. Ñu teewlu ko ak Baye Ndongo Fall.
Yëg nañ ne président mujj na promulguer loi bi, génn nañ ko journal officiel. Ah, loolu nag mooy li wolof doon wax ne wuré wa dem na këng, waxi mag dem na ndañ tàlli. Léegi moom lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Lépp lu aju ci mbirum góor jigéen moom, jàpp naa ne ku ci ñàkk sens bañ jàpp la ci, da nga daj lu mburu dajul ci taal. Ndax loi bi, sanction yi diis yi mu àndal, képp ku ko xam, jàpp naa ne bu la fekkoon ci lu mel nii, ñaar dong mooy sa yitte. Bi ci njëkk mooy nga jéem cee génn ba set wicc, Yàlla na ko Yàlla yombal, wa illaa nga génne réew mi. Lu ko mooy sanction yu metti mi ngi lay xaar. Loolu nag ñu ngi ciy jaajëfal président de la République, wax fa dëgg Yàlla, ndax am nañ ci mbégte bu kawe, ndax xam nga ne fan yi nu génn rek nit ñaa ngi taxawoon temm naan lan la ñuy xaar ci promulguer loi bi, jot na sëkk. Léegi nag alhamdulilah rabbil alamina, génne na journal officiel. Kun ci jàppoon tey tey mbaa suba suba, ci loi bi moom lañ lay atte. Kon ñun suñu wax daal mooy jaajëfal président de la République, waaye jaajëfal premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne moo engagé mbir mi, waaye jaajëfal waa Assemblée nationale yi nga xam ne ñoo ko voté, jaajëfal askanu Sénégal yëpp yi taxawoon ci mbir mi temm ba lii am. Alhamdulilah rabbil alamina.
Léegi kon nekk góor dootu la may droit ngay këfalu di woddoo ay nalleeki beecoo ki mel noone ci télé yeeg réseau yi, di déguisé waale promotion bi ngay defal ak ngóor jigéen. Léegi yoon dafay am sañ-sañu dal ci sa kaw ci booy def yéege yu mel noone, niki itam ay jigéen yuy nobante, ñu koy wax lesbienne. Dakar Dem Dikk.
Këstiku bu baax ci lépp luy gën a promouvoir li nga xam mooy nouvelle technologie wala numérisation ci ay ticket tam ak yu mel noonu le sukkandiku ci néew déli technologique, ba tax na ñu gën a innover ba ay clientèle am gën a am possibilité am accès bu baax ci di jëfandikoo bisu Dakar Dem Dikk yooyu la leeral yàgg Sira Béatrice Ndione.
Dafa am ay kuréel yu dajale tey, ñenn ñi nekk ci wàllu gëstu, ñenn ñi nekk ci ñi yor communes yi, ñenn ñi nekk ñi nga xam ne ñoom la gouvernement bi yebal ngir ñu tënk lépp li nga xam ne mooy nutrition, mooy maanaam CNDN, ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci société civile, mooy ay ONG ak yooyu yoo xam ne Sénégal la ñu nekk ak ñi nekk bitim réew. Ñëpp ànd ci seet naka la ñuy def ba nga xamante ne lépp li nga xam ne dañ koy maanaam.
Ngir gën a jëmal jéego yi ñeel New Deal technologie, secteur bu transport bi amal na ay jéego yu am solo. Li ko waral mooy yenn coppite yu ñu indi ci société Dakar Dem Dikk, muy ab dynamique boo xamante ne nag dina gën a dëgëral service public. Lu ni mel daal di tax jëwriñ bi ñu dénk wàllum xarala yees yi, Alioune Sall, amal ab doxub nemmeeku ci entreprise bi lee.
Bu ñu ñëwee, gis nañu bus boo xam ne lu ci nekk ci avancé en termes de technologie jéggi na dayoo, parce que bus boo xam ne dinañu xam en temps réel ñaata nit ñoo ciy dugg ak ñaata nit ñoo ci génn. Bus boo xam ne boo ci duggee ba bu ngay génn, dinañu assurer sa sécurité, non seulement à l'intérieur des bus, parce que bus yi am na ay caméra. Incident bu nar a am ci bus bi, danañ ko xam.
Coppite yu yees yi nga xamante ne nag teg nañ ko jëmale ci service yu Dakar Dem Dikk bokk na ci ay stratégie yu am solo yoo xamante ne nag day renforcer kaaraangeeg ñi nga xam ne ñooy waay jëfandikoo yi.
Ba ñi nga xam ne dañuy dem ci biir dëkk bi à travers Sénégal Dem Dikk, boo duggee fii Dakar nga jëm Tamba, ba nga yegg, Dakar Dem Dikk dina assurer sa sécurité, non seulement avant ngay dugg ci bus bi, mais boo duggee ci bus bi ba nga xam ne yaa ngi yegg, jël bus di rang wala nga toog toog ni xaar bus midi, bus bi ñëw 13 heures, 14 heures, loolu jeex na Sénégal. Dakar Dem Dikk daf lay assurer ne su la bus bi, su la waxee ne bus bi midi lay ñëw, c'est midi 00, c'est pas midi 5.
Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bi Alioune Sall, avancé yu ni mel warul yam kepp ci secteur bu transport.
Ñu gis ne aussi bépp këyit boo xam ne sénégalais soxla na ko ci administration bi, nekkatul di daw ci ginnaaw administration pour administration jox ko, parce que administration rôle am mooy faciliter procédure administrative, moo xam ci wàllum transport la, moo xam ci wàllum éducation la, moo xam ci wàllum santé la, même le secteur de l'eau.
Ci fàttali ne lancement bu plateforme i Sénégal bokk na ci dooleel vision bi nga xamante ne nguur gu yees ci taxawal nañ ko, muy rek yombalal accès bu service administratif, wàññi délai traitement yi, waaye it gën a jëmal taxawaay bu citoyen yi ngir rek mu jotandi ci action publique.
Na jooju transporteurs yi nekk ci seen secteur privé wu bopp, ñoom dañoo amalu 3 fan grève. Tey ji mooy ñetteelu fan bi. Ndax am nañu satisfaction ci seen grève boobu? Question la bu Khalifa Fall dëxëñ ci biir reportage am. Ak kay la ñu wax Khalifa Fall.
3 fani grève yu syndicat wu transporteur yi daal di amal, ay jafe-jafe tàmbali am ci client yi. Gis oto boo dugg daanaka ab xare lay doon. Ñi nga xam ni ñoo sumb boobule grève, ñoom nag nee nañu amagul nañ ci lu kawe seen joxtu. Mamadou Ndiaye moo yore wàllum communication bu fédération bu transport routier bi.
Amul benn raison boo xam ne oto génn na fa wala oto dugg na fa. Tey Dakar bettuñu mu am fi ñu fiy daw, parce que Dakar ni mu bindoo la. Gis nga ne yaale TER, yaale BRT, yaale Dakar Dem Dikk, yaale AFTU, te ñooñu ñëpp mën nañ ne patrimoine état la. Looloo tax bu ci benn benn amee du ñu rëcc. Mais li wér mooy pour le moment fi ñu toll nii, suñ doon def évaluation, mën nañ ne grève bi réussir agul na 80 %.
Mamadou Ndiaye daal dinay ñëwaat ci 10 poñ ñi nga xam ni moo waral grève 3 fan yi.
10 point la yoo xamante ni bi benn bu ci nekk jar na grève. Benn bi mooy minicar Hiace yi nga xam ne ñoom lañ wax ne yépp dañuy ñëw fii ci Dakar. Ñu wëlbatiku jóge fa ne dañuy def ay contrôle mobile. Contrôle mobile réglé wut solution bi, parce que bu fekkee ne da nga xëy ne da ngay dem Tamba pour defal fa visite ña fa nekk, ña nekk Kolda wala ña nekk Saint-Louis wala ña nekk Louga, ñooñu nan la ñuy def? Sonnal nañu tellement que nit ku sañan boo sa oto bi ngay dawal dafay adéquat ak li nga xamante ne bii mooy li muy liggéey.
Jafe-jafe yi ñuy jànkonteel seen diggante ak way takku der yi, waaye tere gu ñu tere yenn net ci ay woto ñu daw guddi gi, loole moo indi jafe-jafe yi, bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Ndiaye.
Dañu ne montage bi li ci ëppoon mooy ñuy xool wàllu sécurité ak contrôler oto bi manqué na pièce wala déedéet. Daw guddi bi tamit la même chose, dañuy wax ne au contraire dafa gën a yokk accident yi, parce que li tax ñu wax ko mooy daw guddi boo ko xoolee dafay teg pression chauffeur yi, te nit mënul liggéey ak pression.
Fédération wu syndicat yu transporteur yu Sénégal nee nañu dañuy wëyal seenub grève, waaye noppi ngir sequk waxtaan ci seen diggante ak gouvernement bu Sénégal.
Ñu ngi lay jaajëfal, Khalifa Fall. Ba tey ci wàllu transport la ñuy des itam, dem nañu nemmeeku gaaru Thiès Mayoro Fall bi nga xam moo nekk fii ci diiwaanu Thiès. Ñoom itam, comme ni mu amee ci yeneen garage yi, dem bi ak dikk bi xaw na sëngéem. Transporteurs yi ñu bëri ci ñoom respecté nañu 72 heures de grève bi nga xam ni moom la ñu décrété woon.
Bu ñu doy la reportage bu Baye Ndongo Fall.
Garage Mayoro Fall bu Thiès, lépp ngi ci ak tekkaaral gu yaatu. Ci talaata ji amul benn motooru oto booy dégg wala sax ñuy waxaaleeg ay client. Oto yépp lañu fay rangale leen ci benn keppaar. Li ko waral mooy dawalkat yi dañoo tënku ci mot d'ordre de grève bi, muy bankub loxo bu ñu amal ci diirub 3 fan, fekk ci seeni naataango yi ci syndicat yi. Muy ab dogal bu daal di gàllankoor dem bi ak dikk bi ci biir réew mi yépp. Fii nag ci garage Thiès bi, ab dal gu yaatu lañu fi ràññeeku. Lu ñeel client yi nag, seenub naqar dafa yaatu lool, ndax gisuñu benn bus, car mbaa oto bu ndaw bu leen yóbbu. Mu waral sax ñu gàddu seeni ay valise, yàpp ko ci ay moto Jakarta ngir mën a dem ci yenn barab yi. Syndicat yi nag daal dinañu ngoy bu baax ci seenub décision.
Ak grève bi moom, xanaa di méttilu askan wi, jafe-jafe yi ñu gis ni ñu ngi koy dund démb ak tey, ndax gis nañ ni lii région de Thiès bi lépp ñin fiy dégganteel ak ñi ni gisanteel, benn gare routière boo xam ne demal dikk am na fa amul. Loolu nag mit na si askan wi, waaye nag dafa doon ba ñun sëfoor si ñoo am ay doléances yoo xamante ni li nu état teg attanul ko. Sukkuraat nan, jooy nan, def nan lu ne, dee moo nu dese. Kuy bëgg a dee nag, olof dafay wax da ngay wequ.
Ci anam boobee ba tey ñuy fësal seen njàqare, waaye di naqarlu bu baax taxawaayu jëwriñ ji ñu dénk dem bi ak dikk bi ci doxalam, mu mel ni kuy defante ak ñoom.
Moom xam nga daf nu koo wax jaxaran, daf ni lu du arrière si lu mu waxante ak ñun virgule. Ba boo dégloo sax sunu kilifa, am na lu ko nit ñi diaboliser, te lool la wax, daf ni ministre bi nee na li mu wax du si arrière virgule. Kon ñun ñi nga xam ne ñooy bëgg a dee, xeex la bëgg, nañ taxaw jàkkaarloog moom xeex. Ñun nag duñ taali pono, duñ yàq oto, duñ def li ñuy man mooy sunu matériel yi nga xam ne danoo jaay, suñu yaayee jaay ay rakkal, ñu dem si banque yi, nangam nangam, yooyu la ñuy jël gaare ko rek pour wane ne am na lu naqari.
Ginnaaw bi yëf yi tollee fii, ñoom syndicat yi fare fii ci diwaanu Thiès ñu ngi interpellé njiitu réew mi ak ilimaanu jëwri ni ñu sumb ay waxtaan ci ñëw gi ñu war a amal ci feetum 4 avril bi.
Problème bi nag fi mu nekk, Jomaay day ñëw fii ci Thiès, ñu mooy suñu président, moom la ñu am, loolu la Yàlla dogal. Dama ni lii na ko jël ci loxoom, régler problème mu chauffeur yi, woo suñuy kilifa ñu waxtaan ak ñoom, juboo rek lañ bëgg.
Muy ab jokkalante bu dox ci dawalkat yi ak nguur gi, ñuy xaarandi fu wànnent di mujjeeki gëtam. Ñi faree ci garage Mayoro Fall bu Thiès fasun yéene teggi benn yoon seenu tànk fii ak gisuñu lu dal seen xel.
Ñu ngi lay jaajëfal, Baye Ndongo Fall, doon def reportage boobu ci garage u Mayoro Fall bi ñu ko duppee fii ci diwaanu Thiès. En tout cas nag, transporteurs yi ci bopp yi nag war nañu delluwaat ci wàllu histoire ngir jàngaat jaar-jaaru Mayoro Fall mi nga xam ne tey bokk na ci bâtisseur discret, noonu lañ koy woy fii ci diwaanu Thiès, bokk ci jàmbaar yi nga xam ni bi transport jafee Thiès, transporteurs yi grève, moom moo fi wàcc ay bis yu bëree bëri ni fu waay wàcc 10 dërëm, fu waay wàcc 10 dërëm. Ba tax na fii Thiès moom kenn ñi mu fee grève moom wala dem beeg dikk bi moom tey ku ñëw da nga ko ci rejoindre. Kon ñu mel noonu ay modèle lañu ci wàllu transport. Tey nag daa neex, moo tax nag grève bi xaw a metti noonu ba ñuy toj ay biis ak di xoj askan wi. Loolee des na ci dellu soit fam fàcce ko ci solo matinal. 18 simili moo toftalu ci 8 waxtu. Ñi wax ci fête de l'indépendance bi nga xamante ni bii ñu ngi koy amal ren ji fii ci diwaanu Thiès, ginnaaw ko bi ñu koy jàppee woon ci 2004, sottiwul woon. Ñu dellu soit ci njiitu réew bu Sénégal, président Bassirou Diomaye Faye, mi jàpp atum 2026 ngir amal fi fête boobule. Tolluwaayu waajtaay bi ak itam lépp lu ci tënku, ñu ànd ci ak Ibrahima Khalil Diémé.
Ci taarix, ñu ngi xamle ni feetu indépendance musoon nañu ko woon célébrer ci njëkk ci région bu Thiès ci atum 1979. Ñaareel bi waroon nañ ko woon amal ci atum 2004, wante loole mu jëwut antu. Ñu teg ci ay at, ci atum 2026 giile, njiitu réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di sagal capital bu raay bi nga xamante ne moom moo war a dalal 66 anniversaire feetu indépendance bu Sénégal. Mu nekk mbette bu rëy ci askan wi nga xamante ne moom lañ fi fekk.
Rek ne Thiès mérité na accueillir fête de l'indépendance, parce que bi ñu ko nammee def en 2004, dafa échoué. Donc Diomaye nous a tendu la perche, on a accepté.
Vraiment ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Gannaaw ay fan rekk a des ngir ñu mbaggal feetu indépendance bi, Thiès soppi na xar kanam.
Pour la fête de l'indépendance, ñun Thiès waay fierté rek lañ ci gis, parce que ça nous a permis vraiment de voir un autre visage de Thiès. Ouais, ci côté yëpp quoi, ci côté yëpp vraiment gis nañ changement.
Kon nag Ngir xool loolu nga xam ne fépp àdduna ci fa lañ koy xool, nañu fexe koñ bu ñu xool rek nañ fa gis lu rafet. Xuloo, xeex bu fa, nañu fexe ba bu fa am.
Visage am mu ngi changé bu baax. Vraiment ñëpp ñu ngi dugal seen loxo ci waajtaay bi.
Mu nekk fête bi nga xamante ne donte sax am na caractère institutionnel, waaye nag dina participer ngir rekk mun a dooleel koom-koom région bile.
Du wàllu ci côté économique bi, am na ay retombées yoo xam ne vraiment cela il va de loolu. Vraiment Thiès waay dañ ci am fierté daal.
Ñëpp bëgg nañu vraiment Thiès accueillir fête bi te ñëpp kontaan ci au jour J.
Depuis ci atum 1973 di Mamina Bar nekk ancien soldat bu armée sénégalaise, ma ngi fii ci Thiès, kontaan lool ci liile.
Fi mu nekk nii, problème politique dañ ko war a teg fële, ñëpp nañ ko teg fële ba lii passé. Bu passé, kenn ku nekk bugg a wone ni nga mel, kooku beneen affaire la.
Fii lekk benn semaine war nañu màggal feetu 4 avril fii ci région bu Thiès. Région bu Thiès nag soppi xar kanam, doon ville lumière yu couleur bu Sénégal, di xaar rek yegg si invité d'honneur am bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir màggal bés.
Ñu ngi lay jaajëfal, Ibrahima Khalil Diémé. Thiès googee ñu jàpp ba léegi nii mooy deuxième ville ci wàllu koom-koomu Sénégal, waaye toujours ci wàllu koom-koom dafa am retard par rapport ak li mu am ci ay potentialité. Kon kilifa yi fokk ñu gën a talaat koom-koom gi, ndaw ñi mën a am liggéey ngir retombées yi waa Thiès mën koo yëg ci wàllu yokkute koom-koom. Bu ñu sukkandikoo ci kenn koo xamante ni bi leader politique la, Pape Gallo Sow, nekk responsable politique fii ci diwaanu Thiès, ñu teewlu ay kàddoom.
Kontaan bu baax. Comme Thiès dafa nekkoon en principe, bu ñu ko dee wax, deuxième ville du Sénégal. Bon, suñ ko dee jël sur le plan démographique wala position géographique la, mais sur le plan économique demeewul noonu. Bon, ñun ci histoire waxoon nañ ko ci 79 ak Senghor, ci jamonoy Abdoulaye Wade ak Idriss Seck doon nañ ko essayer, mais aboutirul. Aujourd'hui mu nekk ba tey ji, finalement ñu ngi ci dernier tournant bi. Kon dañ ciy sant di ci gërëm. Dëkk bi nag mi ngi yëngatu, mi ngi am Thiès bouge, activités yi bari na, lépp dox, mi ngi dem, chantier yi mi ngi dem fee, même bu dee nekk à pas de caméléon la wala de ralentir. Mais sunu problème majeur muy Thiès muy situation économique la. Situation économique nag day dundal dëkk. Tey jii grand événement bi donc moom mooy tax Thiès mën a yëngatu yëngatu bii. Tey jii bu loolu amul woon, day nekk comme ni mu demee woon. Léegi situation économique nag mooy permettre ay doomu Thiès des Thiès, leader yi mën fee nekk, mën a créer beneen situation. Mooy tax nga xamante ne Thiès pare na pour accueillir lépp, bépp programme et bépp manifestation boo xamante ne Dakar mën na ko accueillir, Thiès mën na ko accueillir. Infrastructure yi, état bi da cee war a, ndax Thiès yaatu na, am na espace. Tey jii Thiès ville nii rek am na ay espace yoo xamante ne soo fi bëggoon a taxawal rek ay immeuble, tu n'as pas besoin ngay dem ay fu sori wala ay àll affaire yooyu. Am na ci ay espace yoo xamante ne ci biir secteur yi wala biir ville bi, loolu am na fi aux environnants et aux alentours par rapport ak li nga xamante ne ñoom ñoo wër dëkk bi, am na fi espace yooyu. Mais day dem ba nga xamante ne Thiès nekkatul benn gros village, Thiès dafa nekk benn ville boo xamante ni, à part bu dul woon situation économique bu Touba bi nga xamante ne moo ñu ëpp doole, dañuy wax ni Thiès mooy nekk deuxième ville du Sénégal.
Muy kaddu yi bàyyi ko ci leader politique boobu di Pape Gallo Sow. Ci wàllu xibaar ba tey bitim réew, ñu ngi ci 33eelu xeex bi am ca Moyen-Orient diggante coalition armée américaine israélienne di contre réew bi nga xam ne moo di Iran. Nee nañu ci fi nga xam ni muy bët gànnaaru Iran ak sowu ba, dégg nañu fa ay bomb yu ñu fa taal. Jamono jooju itam Iran ñoom lancé nañu ay drone ci fi nga xam ne mooy aéroport ba nekk ca Koweït. Am na ay mband yoo xam ne sax taal nañu leen. Donald Trump nag mu ngi waajal ni daañu songu Iran, songu suuf. Iran itam nee nañu noppi nañu ñoom déjà sax. Ki jiite seen armée bi mu ngi commencé décrire boobu le face to face daanaka comme film Hollywood, ndax daañu massacrer américains yi ak israéliens yi ci façon bu doy waar. En tout cas, Donald Trump dana def benn conférence de presse wala face à la nation tey jii ngir ci gan anam le américains yi fas yéene continuer guerre boobee ñu entamé. Israël ba léegi tey jii ci suba nee nañu def na ay frappe ci Liban, ci fi nga xam ne nee na waa Hezbollah ñoo fa nekk ca gox bi nga xam mooy capitale ba di Beyrouth. Jamono jooju njiit réew bi Iran di Mossad la mu xamle moo di ni Iran noppi na ngir jeexal xeex bi. Tout dépend nag ci accusateurs yi nga xam dañuy def tufuma tey jëmale ko ci kawam. Lu may loolee, duñu nangu nag kenn di leen massacrer ci anam goo xam ni teguwul ci yoon. Bari na itam ci Amérique ñoo xam ni bokkuñu ak gis-gis ak Donald Trump ci guerre bi nekk foofee ca Moyen-Orient.
Nga xam ne li yàqugum bëri na lool. Te Iran itam bi mujjee def déclaration bi mujjee def démb mooy képp koo xam ni joxante nga ak loxo américain yi, jàppal ni mun nga bokk ci seen cible, ndax yow da nga jox américains yi possibilité ngir ñu mën leen a attaqué. 25 simili a toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi beneen xët ci xibaar yi.
Solo Média.
Xibaaru tàggat yaram.
Sport, ñu ànd ceeg Lamine Senghor Nafio. Non, bu ma la waxee Nafio, am na nu ma doon fayee de fay bu dooj.
Gidma roog.
Booy da nga bëri tiitar Nafio.
Ma gidma roog a paax.
Pax, ok, boobu laa doon xaar, pax bi naka mu.
Ñu ngi sant.
Tu vas bien?
Oui, ça va très bien, oui.
Alhamdulilah, dëkk bi bari nañ soldat de tey.
Waaw, fi mu ne nii moom gaa yaa ngi partout de.
Ñu ngi partout di pax ak ci paxal.
Ay ca mu ngi noonu, Alaaji, ñu dàmbale wàllum tàggat yaram ak match bi nga xamante ne gaynde yu Sénégal def nañu ko ni ki démb ci stade Abdoulaye bu Diamniadio. Xam ngeen ko, résultat bi 3 buts à 1 la Sénégal daan équipe bu Gambie. Muy nag beneen jongante xaritoo boo xamante ne kon démb la ñu ko doon def foofee ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Lañ ca mën a jàpp daal mooy trêve international bi le Sénégal daanaka succès la daal ci am, ndax ñaari match xaritoo la am. Bu njëkk ak Iran, ñu dóor Iran 2 bal ci 1. Beneen match bi ñu door Gambie. Kon mën nañu jàpp ne kon résultat positif lañ ca daal di amee ci li nga xamante ne moom mooy trêve international bi. Série d'invincibilité bu Sénégal di wéy di continuer ba léegi, ndax ñu fàttali li ko dalee nag ba mu ñàkkee match xarito ba mu doon def ak Brésil, te Brésil daanoon ko, ba léegi Sénégal amul benn défaite boo xamante ne am na ko. Loolu di wone li nga xamante ne moom mooy taxawaayug Sénégal ci wàllum football. Ñu daal di jeexal ak match boobu, wax ci conférence de presse d'après match bi. Pape Thiaw di coach bu équipe nationale bu Sénégal ñëwaat na ci anam ba mu doxalee match bi, muy système bi ba mu ko tegee. Sénégalais yu bëri ñu ngi doon posé wu ay questions, ñu bëri jàpp ne système boobu doxul. Pape Thiaw ba mu ca pare def na ci ab jàngat, ñu déglu ko.
Système la en fait, mais après système ay chiffres la. Donc bu ñu gisee ni nu ñu démarré, peut-être waaye ay joueurs à vocation défensive lañ, mais tey jii nii 3-4-3 la ñu joué. Donc juste ça dépend de si animation bu ñuy def. Donc je pense que loolu que empêché wu ñu tamit saa bu ñu yoree bal bi ñu ngi ko doon génnee. C'est après parfois tamit Gambie ñu mettait en moom moo ñu doon mettre en difficulté, que parfois on n'a pas réussi, mais après à chaque fois qu'on a réussi à le faire, génn nañ ci bu baax a baax. Après lu ci am solo mooy il fallait essayer nan. Maintenant dinañ jéem a corriger, nga xam ne pour beneen yoon difficulté yi ñu Gambie teg dinañ ko mën a corriger nu mu gën a gaawee.
Mu ngi noonu, coach équipe nationale bu Sénégal Pape Thiaw wax na it ci ndaw boobu nga xam ne daanaka ba mu génnee, sénégalais yu bëri xaw nañu am tiitaange ak njàqare ndax dina daal di wéyal championnat am, ndax dafa gaañu. Lan mooy gaañu gaañu ba mu am muy Nobel Mendy? Indi na ci ay leeral ci kàllaamay nasaraan, daal di yëkkati ay kaddu moom Pape Thiaw. Baye Ndongo moo tekki kaddu yooyu ci kàllaamay Kocc Barma.
Man mii maa jël dogal génne ko terrain bi, ndax bugguma jël benn risque di géeloo benn joueur bu am blessure, ndax dund naa ko bi may doon joueur. Loolu moo tax bugguma woon jël benn risque, te li ma ëppaloon solo mooy carrière am. Waaye maa ngi dalal seen xel, amul lenn lu ci garaaw, te ñu ngi njort ni war naa footballaat ci week-end bii. Joueur bu ràññeeku lool la sax.
Mu ngi noonu, kon xel dal na, donte amoon na ab gaañu gaañu bu ndaw, li ñuy wax gêne musculaire ci wàllum tàggat yaram, waaye nag xel mën naa dal moom Nobel Mendy. Kon loolu la ñu mënoon a jàpp ci match équipe nationale bu Sénégal. Xanaa nag xam ngeen ne match bi ni ki démb ca stade Abdoulaye bu Diamniadio la woon, stade ba fees dell. Loolu nekk lu am solo, gaynde yi célébré waat ak gaynde ak supporters yu Sénégal li nga xamante ne moom mooy sacre continental bi di Coupe d'Afrique bi. Ca wet ba it yëkkatiwaat nañu it ay kaddu ngir ñu daal di libéré suñu ay supporters yi nekk foofee ca diwaan bu Maroc, ñu teg leen loxo. Li ko dalee nag 6 10 at ak 16 fan ak 6 ak 8, ngeen baal ma, ci weeru janvier atum 2026 bi ñu nekk. Ci wàllum xibaar, ñu wax ci Coupe du monde bi ak la nga xamante ne moom mooy barrage continentaux yi, intercontinentaux yi jeexal nañu ko ni ki démb. Équipe bu République démocratique bu Congo daal dinay qualifié ci li nga xamante moom mooy Coupe du monde 2026. Loolu nag exploit bu rëy la, Alaaji Mansour, ndax def nañu 52 at République démocratique bu Congo demul ca Coupe du monde. Tey jii nag dafay daal di dem ci Coupe du monde 2026, gannaaw ni ki démb ba ñu daanee équipe bu Jamaïque, daan ko 1 bal ci 0. Kon ndaw kii la di Sébastien Desabre dinañu dem Coupe du monde 2026 te ñu war ko am diggante kon États-Unis, Mexique jàpp Canada. Kon RDC Congo ci groupe bu Portugal la dugg, Portugal, Ouzbékistan ak Colombie. Kon Afrique am na 10 réew yoo xamante ne dinañu jongante Coupe du monde bi, muy nag Cap-Vert, Côte d'Ivoire, Algérie. Waaw, Cap-Vert dem na Coupe du monde. Daanaka bi mooy première fois muy dem ci li nga xamante moom mooy échéance bu mel ni le muy Coupe du monde. Kon Cap-Vert boobu dina dem ca Coupe du monde. Algérie, Côte d'Ivoire, Égypte, Ghana, équipe bu Sénégal, Maroc, République démocratique bu Congo nga xam ne démb la ñu décroché seen ticket, Tunisie ak Afrique du Sud. Kon mën nañu wax ne toutes les grandes nations de football du continent africain dinañu dem ci li nga xamante moom mooy rendez-vous mondial boobu muy Coupe du monde bi. Waaw, et les petites, bon, en fait, est-ce qu'il y a des petites nations?
Bien sûr, il y a des petites, hein. Maroc, c'est une petite équipe. Benn yoon la gagné Coupe d'Afrique, da koo sàccoon mook Guinée, te yàgg na lool boobu ba léegi gañewaatul. Moo tax mu ñu bëgg a topp suñu coupe bii di ci lawteelu te bëgg koo sàccaat.
Yaa ngi songaat xeex bi de.
Ne xeex bi du jeex fii ak libéré wuñu 18 supporters sénégalais yi nekk Maroc. Ngànnaay duñ ko teg, jubuñu.
Mu ngi noonu. Kon ñu jeexal ak Coupe du monde boobu. Jàppale El Hadji Mansour, Italie du dem ci Coupe du monde boobu ndax démb dañ leen daal di éliminer ñoom Italie. Bosnie moo ko dóor ci match dernier tirage wala dernier tournoi bu barrage intercontinentaux bi. Équipe bu Tchèque dina dem ca Coupe du monde ba. Turquie it naka noonu dina dem ca Coupe du monde bi, donte nañu ko fàttali am na 24 at yoo xamante ne Turquie demul ci Coupe du monde. Ca ba it Suède dina dem ca Coupe du monde bi ndax démb ñoom ñoo éliminé Pologne. Groupe bu Sénégal nag, El Hadji Mansour, mat na sëkk ci Coupe du monde bi, groupe I bi, gannaaw bi nga xamante ne kon ni ki démb Irak daal dinay décroché ticket bi motal nag groupe bu Sénégal. Kon Irak moom moo daan ni ki démb Bolivie, moo fekk si groupe bu Sénégal motali ko. Irak lay doon, Norvège, France ak Sénégal ñoo war a jongante li nga xamante moom mooy phase finale Coupe du monde 2026, El Hadji Mansour.
Turquie koogee ñuy xeeb ci ñuy gëj a demam ci mondial yi, du tax ñu fàtte itam ni moo ñu éliminé woon ci mondial yi mujjoon a dem atum 2002.
Exactement.
Ok, maa ngi lay jaajëfal, Al Amin. Pàcc gu mujj gi ñuy ndax keppe xibaar yi, yéene kaay yi lay doon ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Li ci yéenekaay yi.
Bismillah.